Yëngal ennemi maa koy yëngal fépp laa ma ne yëngal ngal ngal maa koy yëngal.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa leen di bëggee, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay lu bare bare bare. Mu mel ni ànd ngeen a Xale Art def buzz ci émission bi nga xamante ni moom mooy Dundal Rap. Dundal Rap nag, bu leen ko déggee xam ni rapport yi nga xamante ni mooy rapport yi am talent yi ci lañ ciy àndal. Ñu ngi koy amee fii nga xamante ni mooy seen site internet New Mboro TV. New Mboro TV nag, tey ñu bëgg si ànd ak ki nga xamante ni mooy Rom Diaz. Rom Diaz, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni tey émission bi mën na ni par appel vidéo lañ koy def, ndax tey demuñu studio. Di la bëggee bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Ñu mel ni yow doomu Mboro nga, di doomu Ndakaaru Njaay. Ñu gis nga def lu rëy bërki démb Njaay Mboro, ku nekk Mboro ñu koy coow, di ko coow, di ko coow, muy wàllum ndox mi nga xamante ni foofu ci àdduna foo dem fu nekk rek ñu mbiite woon nañ ko. Nga def ci benn affaire bu rëy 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 rëy, nit ñi di ko coow. Tey Rom Diaz, ñu gis ni tey yaa ngi waajal lu rëy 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 rëy, muy le 1er janvier, Dakar, stade Amadou Barro. Tey Rom Diaz, dañoo bëgg a xam stade Amadou Barro lan moo fay xew.
Mooy loolu quoi. Waaw, démb ni nga ko waxee rek, marché bi moom, waaw, dañu pare woon pour xeexal suñu gox quoi, parce que gis nañu bu Mboro soxlaa, képp ku soxla da nga war a ñàkk quoi. Ñun loolu lañ def suñu objectif te moom lañ doon dox. Yàlla def nañu xeex ci combat bi depuis longtemps, ba démb Yàlla dogal ñu gagné ko, génne waa Aquatech, ñu def suñu nit. Tey jii ñëpp a ngi am ndox nice. Kon donc loolu suñu fierté la quoi, xam nga. Waaw, le 1er janvier nag li ñuy waajal, waaw, umpul kenn, mooy ngandam ngandam programme, waaw, hip hop Galsen Kay Cypher Dakar au stade Amadou Barry de Guédiawaye. Yeah, di woo waa KMG, waa DK, waa jiwee sama koñ, di woo Baye Zal, sama gaay yëpp. Ah waaw, di wax gaay yaa ma gën a xam daal, ñu ngi pare lu nganda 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 ku ko tardé.
Noonu la fa demee. Wax ji am na solo, am na solo, ndaxte àdduna moom boo dee dund war nga dundee loo xamante ni bu la dee xool mu doon xoolin bu rafet. Tey nag li nga def noonu nekk lu rafet a rafet, nekk lu nice. Programme bi nga xamante ni ci ngay dugg ci muy le 1er janvier, stade Amadou Barro. Tey jii ñun ñi nga xamante ni ñooy say fans bëgg a dem, fan la ñuy jaar ba dem? Ndaxte bu ñuy dem war nañu mën a yor li nga xamante ni mooy suñu ticket nga bëgg si suñ loxo. Te tamit am na ñoo xamante ni say fans lan, yow xamoo leen, ndaxte du ñi nga xam rek ñoo nekk say fans. Rom Diaz, est-ce que mën nañoo xam tey jii ñi nga xamante ni bëgg nañoo dem, bëgg ticket yi, fan la ñuy jaar ba am ko?
Waaw, ticket yi mën ngeen ko amee sama gaale, man am na yu ma yore. Man ngeen ko amee tamit ci Golden, waa Golden Team quoi, waa Golden Team, ay Best King, xam nga, ay Ibra Mbappé, gars yooyu yëpp day disponible ci ñoom. Mën ngeen ko am aussi Dakar ci Baye Zal, Guédiawaye quoi, yeah, centre Omar Laye, ku dem foofu rek di nga ko am incha Allah. Ak sama gaale Dakar tamit, sama mère wala Abdou, koo ci gis rek, waaw, boo ko demee di nga am ci ticket yi quoi.
Noonu la demee.
Di woo gars yëpp nag.
Le premier lay doon.
Incha Allah.
Janvier.
Kër Ngor la.
Waaw.
KMG.
KMG lay doon, waaw.
Yeah, incha Allah, gars yi ticket rek ngeen di jënd. Bis bi mat na, waa usine ñoom war a jox bis, donc da ngeen ñëw, waaw, ñu dem gratuitement. Après ngeen dugg seen, bu ngeen yeggee seen billet d'entrée rek ngeen dugg, ñu dem yëngal stade, jël suñu final, ñibbisi.
Jël.
Rang.
Rang muy gaaw.
Noonu la fa demee, ñoo ko déggandoo. Rom Diaz nee na ticket yi, képp koo xamante ni bëgg nga ci rek, da nga dem ci waa Golden Team. Bu fekkee Ndakaaru la, boo demee ba ci seen biir gàlle dinañ la ko jox. Bu fekkee fi nga xamante ni Kër Mogor la, numéro bi mu affiché rek ci kaw, képp koo xamante ni gis ko rek, boo ci wootee rek bëgg ci ticket yi, di nga ci jot. En même temps mu profité waale rek gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñaay waa Kër bu naa, maa leen di bëgg bu baax a baax, jox leen wàcc waaye di bëgg ki nga xamante ne mooy làmp, di gërëm groupe bi nga xamante ne mooy Gëm sa bopp, maa leen di bëgg bu baax.